MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Ay Paco, kon bi ma fi ñëwee nag, fekk naa fi monument Géejawaay, mais daf ma lakkal nag, daf ma sonal, muy Lirou Diane. Lirou, ginnaaw combat Jackson, gis nga démb ni mu bëree ca làmb ji, naam jooy nga fa jooy yu métti, mais xale bi, noo gisee xale bi?
Tubaarkàlla, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Kii xale la, daa nekk si yoon, te kenn du na ko jógal entraîné ci. Dafa bëgg. Kenn du na ko jógal entraîné ci. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Lii nag lancement la, film bi dikkagul. Déedéet, lii du dara, lancement la. Deful dara démb de. Déedéet. Yow soo xoolee xale bi mu fuggoo dem ba daw ba yël ba ban tuur ko kii bi mu daw. Laa ilaaha illa, non, gis nga loolu yow? Ah, gis nga ko, nga xam ne kii xale la. Ah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Neewoon naa leen démb dama indi woon Alioune Seye mu daan Ahmed Dem. Tey ma indi Jackson daan rek. Te Yàlla def na lu Yàlla suturaal na ma, Yàlla may na ma ndam, segal na ma, siggal na ma. Waaw, suturaal ndax cool dafa bari woon. Ah, wa yéen na koo wax te yéen a ñu doon catu. Ndax dañ fay nekk ci ay dynamique, xale yi di bëri di daan, ngeen commencé naan Géejawaay, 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 Géejawaay. Léegi nag mu demee nii, ñaar defet dong lu nam te du koy sant Yàlla. Cat la na fi yem mu jeex. Lii ñëw moo daax.
Moom nee na ca caaro génn gu fa, mi ngi fa samp gaala.
Am na plein droit su ko neexee.
Mais ki mu laaj moo ma jaaxal.
Kan su ko neexee, ku ko neex am na droit laaj su ko neexee. Ah, du rek rek taxaw laaju la de guerre. Am na plein droit moom, su ko neexee laaj ko.
Mais lamb
lamb la. Ah non, lamb la, dëgg la, su ko neexee laaj ko, am na plein droit. Su ko neexee laaj ko, am na plein droit, lamb la. Reug Reug nii daan na di laaj Lac de Guiers, moom it su ko neexee laaj Reug Reug, am na plein droit.
Seeti naa Xaadim Njaay sànq, nee na booy bi dafa def quatre appuis.
Kan waxul dëgg, waxul dëgg. Mu ñoom rusu ñoo wax loolu, ñi ñoo ñàkk fayda te ñàkk jom, ñoom rusu ñoo wax loolu. Dafa ne xale bu ndaw amee dem ak ah for état bi mu indi démb ak waxam yu rëy, ah taxaw naan ay quatre appuis, waaye man rusoo, man damaa rusoo su ma déggee ñuy wax loolu. Quatre appuis, yow action continue la. Booy bi bi muy teg benn loxo, benn tànk bi jóg na. Barke Serigne Saliou, action continue la. Ñoom na rusoo, barke rus, ñoom war nañoo rusoo wax barke rusoo la ma.
Si Njaay ma ko wax de.
Waaye du dara, dafa daa rus dem rek, làmmiñam mu rëy bi lu mu waxul dem daa rus, rus dong nga ko jàpp.
Gàcce ko jàpp.
Gàcce ko jàpp. Ñii waaye ñoom rus daa taxaw ñu. Barke Serigne Maam ay réer maa jàpp.
Nee na quatre appuis la de.
Waaye waxul dëgg, c'est pas vrai, c'est faux, waxul dëgg, moom dafa ñàkk fayda.
Kon maanaam ku
Fii la doon rëy làmmiñ naan ah dama xam saraxu waa Géejawaay. Na tëj làmmiñam léegi, j'arrête. J'arrête.
Sinon.
Ah, xam na. Xam na ma, je connais très bien. Waaw, léegi 1-1 la. Na nangu rek. Waaye bu fi nekk di.
Di
Barki Rasul la su ko waxi ñàkk jom la. Waxi ñàkk jom la. Su ñëwee wax kanapi xale bu ndaw ñëw bëre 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 démb moom la si stade bi, ah ba mu fees, fecc fecc mi, bëre bëre bi, daan daan bi, ñu wax kanapi, loolu gàcce la kat.
Xamul fu mu wéeru mu ne.
Xamuñu ko, gàcce la, gàcce la, billaay wallaay. Tubaarkàlla, xale bi yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Espoir bu mel nii, macha Allah, ñu am ko Géejawaay.
Waaw.
Ban taxaw lañ ko war a taxaw pour ëllëg mu nekk champion?
Jàppale ko rek Jàppale ko, ndax làmb ji kenn warul ñoo xaar ñu la ciy woo.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne taxawoon na ne dañ koy jàppale ba ak ña dernier moment kenn gisu leen. Booy bi di leen woo, man mii ma leen di woo, jëluma leen, xam nañ seen bopp, xam nan man xam naa.
Doo wax.
Du ma wax nag te suñu ñëwul. Ah, moom ki ma wax xam na boppam, ndax dafa am lu mu wax te dafa am taxawaay bu mu taxawaay Géejawaay. Bëgguma jaar si turam la, moom xam na, man xam naa, kii sama doom la te doomam la moom. Voilà, te ne woon na ko jàppale. Xam nga tey ñoom xale yu mel ni ñoom lu am ay billets lañ koy jëndee pour seen fans yi dem, comprendre nga? Voilà, loolu la, ndax ñoom amaguñu xaalis.
Dëgg la.
Lamb tànk fay ko 40 millions, 50 millions, 80 millions, amagoo xaalis, ndax lamb dafa metti, lamb dafa metti ak combat bi mu amoon démb. Nekk borom jom, combat déclassement ba nekk borom jom, am fulla, am fayda. Su ko neexoon dem di wiiri wiir di jaar feneen, ndax Ahmed Dem moom jox nañ ko fi ay morom moom mu bañ. Ah, defu ko, moom mu jël ko pour wane boppam, prouver, pour war xam ni moom mooy kan, ban façon nit la, moo tax mu bëree loolu. Comprendre nga? Jël booy bi Ni mu ko def démb. Barke Rasulullah, billaay, boobu Yàlla na ko Yàlla fa cat. Léegi nag gars yi nañ ñëw.
Gars yi.
Ah way.
Comme kan ak kan?
Ah, bari na ñi mën a bëreel, bari na. Bari na. Bari na, doo fi nekk lim, soo fi limee xam nga gars yi mooy loolu. Waaw, soo fi limee rek xam nga ne mooy loolu. Waaye daal moom xale bi pare na te daa nekk ci yoon. Waaw. Ku bëgg këpp sa yalwaan ñëwal, wala nga wóolu sa bopp ñëwal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fal cat daal. Moom mi ngi ci yoonam, mi ngi entraîné. Dafa yaru. Dafa yaru.
Nee naa ko su ma la fekkee nga toog par rapport ak ci làmb ji.
Waaw way, ah way, su génnee nekkatul mbër mi de, waaye su ñëwee fi biir géew bi nga ne mbër maa ngi, mbër maa ngi. Yàlla na ko Yàlla fal cat. Moom daal li ko war yëpp def na ko. Waaw, ñu maa ngi sant nag ñi képp ku ko jàppale. Maa ngi koy, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, sama benn waay bu ñuy wax Moo Ndiaye nag, directeur Série Madeleine ci Amérique, ñoo ngi koy ziar bu wér, di ko bëggee, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax. Ndax kii xale ñoom amagul dara, amuñu dara. Il faut ñu jàppale leen, may leen ay doole, ndax fi seen mag yi àgg ñu mën faa àgg, fu Balla Gaye àgg, ñoom Lac de Guiers àgg fa, ñoom Guy gi, ñoom ñëpp àgg, mu ñu war faa mën a àgg. Comprendre nga? Ñoom ay xale leen, ñoom ñooy nu koy wax de, rénovation bi war a ñëw, relève bi war a ñëw wala ñoom la. Il faut ñu jàppale leen, teg leen loxo. Ah, loolu la. Te du tubaarkal maa dafa yaru. Man ku ma jox sama cër, jox ma la ma moom, yaa ma moom. Man noonu lay doxee. Ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yaa xam. C'est tout. Sama rakk la, sama doom la, c'est mon frère, c'est mon fils. Yàlla na ko Yàlla ja. Xool démb li mu mobilisé stade bi, xool li mu fecc stade bi démb. Yóbbu nañ nag sama cap, yóbbu nañ sama montre, lambee doon dem, waaye mujjul dem, heureusement. Maa ngi naan lamba lambaa ngay dem. Waaye am leen jàmm rek. Di gërëm waa Waalo yëpp nag, mokkam yëpp ñu ngi leen di gërëm, waa Waalo, waa Géejawaay ñëpp, waa Ara Jaal Mbaay. Mobilisation bi vraiment gis nañ xale ñëpp, ñoo leen di gërëm. Waa mafia bi, mafia Jackson bi, gërëm nañ ñëpp, sant nañ. Am leen jàmm. Ah, jaajëf rak.
Merci beaucoup.
Faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.